الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xamee ni moo bind jaamam ni ko na ko jaamu. Jaamu Yàlla nag, suñu waxee jaamu, benn baat la bu dajale mboolem loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom la bugg, gërëm ko, kontaan ci. Baatu jaamu mooy lu Yàlla bëggal boppam, nga xam ne soo ko waxee wala nga def ko wala nga mel ko mu kontaan. Tey nag ñu fas yéene waxtaane ci wàllu weeru koor, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo joxoñ ni boole na ko ci yi nga xamee ni dafa digle pour ñu jaamoo ko ci. Mu nekk jaamu Yàlla bu ràññeeku, ndax li ko ràññaleeg moroomam mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa jël kàddoom jox ko Jibril, mu egsi jox ko yonent bi, mu nekk Alquranul Karim. Yàlla di ci ni: fa man shahida minkum shahra falyasumhu, fa man shahida minkum ash-shahra. Képp koo xam ne nee nañ weeru koor teru na, mu tombe ko, te bam ko tombee amul benn ngànt, Yàlla subhanahu wa taala nee na falyasumhu, na ko oor, mu nekk ndigal bu jóge ci moom. Baatu ku fekke ñu ni weeru koor dugg na mu oor ko, baat boobu ndigal la bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, muy ndigal loo xam Yàlla daf cee dogu. Te lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ekkati kàddoom digle ko, su ko nit ki defee dañ ko ci bindal yool, jox ko ci yërmande. Su bañee nag, Yàlla subhanahu wa taala daf ko ciy mbugal. Mbokki jullit yi, ñuy laaj, su fekkee mbugal daa nar a tegu ci ki nga xam ni bañ na ni du oor, ginnaaw bi Yàlla ne oor leen, ki bañ ni du oor, ndax ñun am nañ sañ-sañu tudde ko yéefar? Su fekkee am nañ sañ-sañam, dañ naan ki Yàlla ni oora mu ni ooruma, kooku yéefar la, donte mi ngi fëgg dënnam ni jullit la. Waaye jullit la ci tur, waaye du jullit ci ngëm, parce que su gëmoon lu métti métti daf ko koy jaral. Nit ñi nag dañuy nangoo julli te duñ nangoo oor, te ni Yàlla ne jullil noonu la waxee ni ooral. Te ponki islam yi juróom lañ, benn bu ci manqué islam ba matut. Kon koor su dugg see 10 fan yu njëkk yi, Sénégal yépp ngay gis ñu tëj restaurant yi, tëj hôtel yi, muuru, commencé or. Su 10 fan yu njëkk yi paase, yenn restaurant yi commencé ubbi. 15 fan daanaka doo xàmmeeti ndax ñu ngi ci weeru koor wala nekkuñ ci weeru koor. Yow su fekkee yaa ngi ni jullit nga te gëm ko, Yàlla ni jullil nga julli, Yàlla ni ooral nga ni maa bañ, dama yaakaar ne war nañ xoolaat seen mbir. May leeral ni képp koo xam ni bàyyi na julli te moo ko tey te amul benn ngant, mboolem jaamu Yàlla bu mu ñëw bu mu indeeti, Yàlla subhanahu wa taala du ko xool, du ko ci yool. Te yeneen yi ci des mooy Su bañee ni du julli, dem di oor, oor amul njëriñ, dem génne azaka, azaka amul njëriñ, dem aj Màkk, aj Màkk amul njëriñ. Loolu ñu teg ko ci kàddu Yàlla subhanahu wa taala, mu ne: "Wa aqimu salaa." Baat boobu la wax, yéen ñi jullit ngeen, wa aqimu salaa, di leen jóg ngeen taxaw ngeen julli, taxawal leen julli juróom yi. Ku ko ci deful mooy na suma ndigal. Baat boobu moo ko def farata ci ñun ñëpp. Kon képp ku bàyyi génne azaka te nga xam ne alalam daf ci war a génne azaka, bay na ba noppi, wala oor na ba war a génne murum kooram, wala denc na alal joo xam ne mat na at ak nisaab, mu bañ ni du ko génne, kooku itam su fekkee dafa bañ te amul benn ngànt, duñ ko nangul yeneen jaamu Yàlla yi ci des. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo indiwaat boobu baat ci biir Alquran ni: "Wa aatu zaka", joxe leen azaka ji ci sama ndigal. Kon koo xam ne war naa génne azaka bañ, mooy na ndigalu Yàlla, te dammaat na beneen ponk boo xam ne teewoon na islaam. Noonu la koor gi taxawee. Képp koo xam ne koor gi ñëw na, mu bañ ni du oor, te moo ko tey te amul benn ngànt, mboolem jaamu Yàlla yi ci des jarul mu ci sonn di ko def, jarul muy oor, jarul muy julli, jarul muy génne azaka. Ndax dafa bokk ci nga xam ni islaam a mënul mat te joxewu ko. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ci Alquran ni: "Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu." Ku teewee terutele ñu séentu ñu ni weer wi feeñ na, te amoo benn ngànt, te mukallaf nga, Yàlla subhanahu wa taala nee na joxe naa sama ndigal, falyasum, na ko oor. Su ko oorul nag, bañ na, bañ na. Noonu la aj taxawe. Ajit koo xam ne am na alal, am wér gu yaram gi, am kóolute bi, amul benn ngànt, waaye bañ ni alalam ji du ci dem Màkka, yeneen ñi muy defaat Yàlla du ko nangu. Ndax dafa bokk ci nga xam ne Yàlla dafa ekki ci kàddoom digal ko jullit ñi, mu ne: "Wa atimul xajja wal umrata lillah." Lii ñu tudde aj ak li ñu tudde umra, soo ko mënee def ko ba mat te ma tax man Yàlla. Su fekkee defoo ko nag, mooy Yàlla digal na la nga bañ. Kon yëf yaa ngoog, islaam nanguwul daggat, ay daggate islaam nangu. Naan naa oor waaye duma, naa oor waaye duma julli, naa julli waaye am naa xaalis waaye duma dem Màkka, naa dem Màkka waaye duma ci boole aj génne asaka. Islaam xamul loolu. Islaam mi nga xam ne lii ñu tuddee ponki juróom na mat sëkk, ñu lay doog a enregistré ci liste bi. Su fekkee nag defoo ko nag, bu ko daggat daggatee, Yàlla daf koy sànni. Te lii kàdduk Yàlla la. Yàlla subhanahu wa taala nee na: "Udxulu fi silmi kaafatan." Su ngeen di dugg ci islaam, dugg leen ba mu jeex tàkk. Su ngeen di génn, ngeen génn. Waaye dugg ci lenn li, génn ci lenn li, Yàlla subhanahu wa taala nee na du nangu loolu. Kon yéen jaamu Yàlla yi, bu leen nangoo dugg ci joxoñ bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko joxoñ yéefar yi, di wane seen melokaan ca surtu Baqara. Yàlla ni: man maa ngi leen di misaal dundinu yéefar yi ak islaam. Dama leen ciy jox misaal. Yàlla ni mi ngi mel ni ku nekkoon ci benn gott bu lëndëm, benn àll bu lëndëm, ci xaaja guddi, taw ba sóob, muy taw taw yu métti, te ay dëgg fa nekk ak yuy gaañaate. Yàlla subhanahu wa taala ni kooku, xam ngeen ni su balaa ekkati tànkam di ko tegaat feneen, fokk melax ñëw. Su melax bi ñëwee ba mu xool ci kanamam, gis ni genn wàllu mètre bi dara nekku ci, ci lay gaawantu ci melax bi daal di teg tànkam. Su melax bi jàllee, dafay taxawaat di xaaraat beneen melax.
Yàlla subhanahu wa taala ni loolu mooy dundinu yéefar yi. Yéefar yi ñu ngi déglu rek waxtu woo xamee ni gis na loo xam ne dëppoo na ak seen bànneex, ñu ni islam wax na ko rek, ñu gaawantu annoncé ko, daal di koy tàccu. Su fekkee loo xam ne nag safaanoo nag seen bànneex, ñu jëlale ko, xeex ko. Loolu Yàlla nga ko wax ci suratu Baqara: kullama adaa lahum machaw fihi wa iza aslama alayhim qaamu. Su leeree ñu dox, su lëndëmee ñu taxawaat. Nee na nag am na ci jullit ñi ñoo xam ni loolu mooy seen jikko. Jullit ñoo xam ni dañuy déglu rek mbirum diine ji, su ci folklore amee, su ci caaxaan amee, su ci mbirum bànneex amee, ñu wane seen ngëm, wane seen participation. Su fekkee nga xam ni laal na seen bànneexu bakkan, nga rek kenn ku nekk di jëlale, daal di koy oyofal. Bëri na ñoo xam ni luñ oote rek, nga xam ni bànneexu bakkanam ca, dañuy solu ba set, dañuy solu ba rafet, duy seen poste xaalis, dem di jaayu, di fi tasu, di kii. Waaye su fekkee nga xam ni loola amu ca, bànneexu bakkan amu ca, lu dem ni ki koor, nga xam ne dañ ne la toogal suba bi ba ngoon, bul lekk, bul naan, bul sëy sa soxna, nga xam ne lu diis la, da ngay gis ni dañuy daal di jëlale, daal di effacer, daal di provoquer benn feebar boo xam ni dañ ni nee na ñooy mu ngi ci ñoom. Moom la Yàlla subhanahu wa taala ni ñooñu day wuute wuñ ak ñi nga xam ni ñu ngi dox ci àll boo xam ne lëndëm na, melax rek la ñuy xaar, su leeree ñu avancé, su lëndëmee ñu taxawaat. Diina ji ñu ngi ci xaar rek li ñu wax, su dëppook seen bakkan rek ñu ànd ci, su dëppoowul ak seen bakkan rek ñu jëlale ko, daal di koy diisal. Am na terme boo xam ne sénégalais miin nañ ko, soo waxee ñu ne islam soxorul, islam dafa yomb, islam nangam nangam. Mais soxorul gi mooy lépp lu mu la war a wax, wax na la ko. Lépp foo waroon jaaxlee, Yàlla subhanahu wa taala gindi na la. Te itam nee na soo defee benn mu fay la 10, soo defee 10 mu fay la 100. Kooku kay lu yomb paase wu ko. Kon jaamu Yàlla yi, koor gàngoog. Ñu xam nag ni Yàlla subhanahu wa taala nee na teg na ci suñu ndodd li ñu tuddee koor, waaye mi ngi ñuy leeral ni su ñëpp ooree amulu ko benn njëriñ, su ñëpp bañee ni duñ oor wàññiwu ko dara, waaye daf ko wàcce ci ñun, sol ko njëriñ ba mu fees dell. Koor njëriñ ba bu fees dell la, te nee na mboolem njëriñ ñi nga xam ni moo juddoo ci koor, ñun ñoo koy bénéficié woo, ñun jullit yépp ci ñun lay dellusi. Su ko defee loo gis rek am na nattukaay. Su mbirum ceeb ak dugub, kilo la ñuy jël, su dee tisi ay mètre la ñuy jël, su fekkee leneen la, leneen la ñuy jël. Ngëmu jullit nag koor la ñuy jël. Koor mooy nattukaayu jullit, ndax di nga wéet ci sa biir néeg, tëj ko ba noppi nag jàkkaarloog sa frigidaire, Yàlla subhanahu wa taala rek lay gis. Mun nga fa lekk, mun nga fa naan, waaye nag soo ko deful da ngay yëg ni yow am nga ab ngëm. Am na ñoo xam ni seen koor mi ngi ci bëtu nit ñi, suñ laqatoo dinañ lekk, dinañ naan, dinañ tux. Am na ñoo xam ne nag dara mënu leen tax a lekk, dara mënu tax naan, dara leen mënu leen tax a tux. Kooku nag kon ci koor rek lañ ko mën a natte. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni koor mooy yoon wi nga xamee ni soo ko wàccul ci ngay am liñ tuddee ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy yoon wi nga xam ni soo ko wàccul moo lay dugal ajjana. Yàlla subhanahu wa taala ni wala ni'ma daarul muttaqin, wala ni'ma, aka neex. Ñu ne ko Yàlla fan moo neex? Mu ne daarul muttaqin, kër ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ñu ne ko fan la? Mu ne ajjanay firdaws. Yàlla nañ ci Yàlla dugal. Kon ragal Yàlla moom koor daf koy jur. Soo bëggee am ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy yoonu ajjana te mooy këru ajjana, Yàlla subhanahu wa taala nee na na nga oor. Lii gën na ko leeral ci suratu Baqara. Yàlla ne kutiba alaykum siyam, faratal naa ci yéen koor, Kama kutiba ala lazina min qablikum, te njëkkewu leen ko. Ñi fi mos a jaar ñëpp, seen yonent yi ñëw, dama mos a wàcce ci ñoom koor. Du ci yéen, te ñooñu jàll nañ, te da ngeen di jàll, oor leen. La'allakum tattaqun, dëggu na ni su ngeen ko defee di ngeen am ragal Yàlla. Te ku am ragal Yàlla rek sauvé na. Mi ngoog. Su ko defee, seytaan moom dafay bif doomu aadama, di ko puus pour mu daanu ci mooy Yàlla. Koor ñëw di bif doomu aadama, di ko puus pour mu ragal Yàlla. Ñaar ñooñ nag ñoo lay xëccoo. Su ko defee, Alquran mi ngi ñëw di leeral doomu aadama, wan ko ne ko weeru koor jarul ragal, ay fan yu tuuti la rek mu romb. Te fan yooyu sax genn wàllu bis la, ndax bëccëg bi rek la. Yàlla subhanahu wa taala moo ñëw di sofental koor gi ni at mi yépp 10 weer la ak ñaar, benn weer moo ciy koor. Te weer woowu dañ koo xaaj, bëccëg bi rek lañ ciy oor. Xanaa loolu yomb na. Yàlla subhanahu wa taala ne weeru koor, su ngeen xamoon ni mu gaawee paase, gaaw naa yomb. Suñ ne koor gi tey la teru rek, jàppal ne léegi tey ñu ne koor gi, weer wi dee na. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni ayyaamun maadudaat, ay fan yu néew la yoo xam ne mën nga ko lim ak sa baaraam. Ay fan rek la, jarul saalit. Nit ñi or ngay nëbbatu di lekk, ay fan rek di nga am kersa, ndax day daal di jeex. Su ko defee, Yàlla subhanahu wa taala yërëm ñu ak xir ñu am tuyaabay koor ak ragal Yàlla, moo tax mu koy sofental noonu, wane ni ay fan yu ndaw la yoo xam ni 10 weer yeeg ñaar yi benn weer rek la ci, te benn weer woowu genn wàll gi rek la. Emu ci foofu de, Yàlla subhanahu wa taala ni teg naa ko ci seen ndodd muy farata, waaye forcé wu ma ko ñii may bëgg a wax. Su fekkee nit ki dafa feebar, nga xam ne feebar bi dafay métti ci moom, nee na mun na koo leb. Nee na forcé wu ko ki feebar, kiy tukki. Nee na su fekkee yaa ngi tukki ci weeru koor te gis ni yaa ngi war a jóge fii dem Fuuta, wala nga jóge fii dem Bakel, wala nga jóge fii dem nangam nangam, nga gis ni foofa tàng na te yoon wi métti na, Yàlla subhanahu wa taala nee na may naa la ba tey mun nga koo leb, mun nga koo leb. Mu ne jigéen ji, su fekkee da nga cee gis règle, mun nga koo leb. Su fekkee da nga wasin bees, mun nga koo leb. Su fekkee da ngay nàmpal, mu war a jeexital ci yow wala mu jeexital ci sa doom, mun nga koo leb. Yii yëpp Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci biir Alquran pour wane rek ni ñu indiwul koor pour mbugal leen, mais daf leen indil koor pour ngeen bénéficier wu, pour ngeen profité ci. Su ko defee, Yàlla subhanahu wa taala ni nag ñi nga xam ne ñoom la lim, mun nañ ko fay fa iddatun min ayamin uxar, mun nañ ko fay su koor gi paasee. Loolu lu neex la. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy wax ci Baqara: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun, ayaman maadudat, fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar. Mi ngoog. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan man de bëggul ma leen lu jafe, lu yomb rek laa leen bëggal. Mel ni ku jàkkaarloog sa morom di waxtaan ak moom, wala jàkkaarloog say doom di wax. Mu ni yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Man Yàlla bëgguma mukk loo xam ne lu métti ci yéen la, waaye li ma bëgg ci yéen ñëpp mooy loo xam ne lu oyof la, lu leen di jëriñ la fii ci àddina, jëriñ leen ci àllaaxira. Ndax xam ngeen ni koor li ci laxasu bëri na. Koor wér gu yaram a ngi ci, ndax graisse yi nga xam ne moo daan sonal doomu aadama yi, koor lu bëre ngi ci. Ndax ci la leylatu xadar, weeru koor, ci biir leylatu xadar mi ngi ci biir weeru koor, muy benn guddi goo xam ne su la Yàlla may ba nga tombe ko, soo dundee 83 at, loo ci defoon ci bàkkaar, faral nañ la ko. Koor li nga xam ne moom la ëmb bëri na. Kon ñu ngi continuer ci suñu waxtaan di wax rek ni ñaareelu xutba bi. Kon xanaa ñu taxaw rek, yéen jaamu Yàlla yi, ni weeru koor daal nekk na weer woo xam ne weeru natt sa bopp la, ndax yow sa ngëm mat na wala matut. Nit ñi nga xam ne xam nañ sa secret, xam ndax yow jullit pur nga wala jullit faux nga. Jullit ñi def ci am pur, am royal. Pur bi mooy ñi nga xam ne nangu nañ gàttandu koor gi, nangu cee saraxe, nangu cee wax lu baax, nangu cee def lu baax. Ñooñu ñooy jullit pur bi. Jullit royal yi Mooy ñi nga xamee ni suñ gisul, suñ xoolee gisuñ rek nëbbatu dugg ci restaurant wala dugg seen biir ne poñse. Yàlla subhanahu wa taala nee na koor mooy nattukaayu jullit. Su ko defee, su fekkee du koor, mënoo ci sujet doomu aadama yi, parce que dañ la may nga jullee sa kër, jullee sa néeg, jullee sa kii, yaa xam. Waaye en tout cas su dul koor, mën nañ wax ni doomu aadama yi ñoom ñoo yem ni beñ peñe yeme. Xam nga beñu peñe da ñi gën a dañoo gën a am yaram ñi ci des rek, ñenn ñi gën a njool, waaye suñu peñe ñoom ñëpp ay participer. Nit ñi noonu lañ mel. Moo tax doomu aadama yépp ci àddina jarul ñuy tiitaronte naan koor gi ñoo ci gën a yey parce que ñooy géer yi, wala ñoo ci gën a yey parce que ñooy géwél yi, wala ñoo ci gën a yey parce que ñooy ñeeño yi, wala ñu ñooy tëgg yi, wala ñu ñooy maçon yi, wala ñu ñooy menuisier yi, wala ñu ñooy intellectuel yi, wala ñu ñooy ministre yi. Loolu amu ci. Ndax yooyu nga xam ni moom lañ tudd miin nañ ko, waaye islam xamu ko. Islam nee na jullit ñëpp benn lañ, nit ñëpp benn lañ, benn cosaan lañ, ñoom ñëpp ñu ngi jóge ci maam Aadama ak maam Hawa. Maam Aadama ak maam Hawa ñooy dàtt bi, ñi ci des ñëpp ay bànqaas yu tafu ci ñoom la, kenn gënul kenn. Lu mel noonu moom la Seydina Ali ibn Abi Talib indi ci ay wëyam, mu nekk wëy yoo xam ne mi ngi naan: annaasu min jihati timsaali ak faau abuhumu aadamu wal ummu hawaau. Nee na doomu aadama yépp, su ma leen di jox exemple daal, ñoo yem, ñoom ñëpp ay nawle lañ, kenn gënu ci sa morom. Ñu ni lu tax? Mu ne parce que seen cosaan, koo ci topp ay maamam, abuhum aadama, da ngay fekk baayam di maam aadama, wal ummu Hawa, nga fekk suñu maam Hawa di yaayam. Kon yii nga xam ne moom lañ jël bu ko tase ci dëkk bi ba xeebante am ci, maanaam fëgg dënn am ci, islam nee na loolu jarul xool, la jarul xool mooy cosaan ba. Yàlla subhanahu wa taala mel ni nag xanaa lenn su fekkee daal teraanga daal laa gis, te teraanga àddina du teraanga, parce que bëri na kuñ jox xaalis fekk Yàlla dafa koy nattoo, bëri na kuñ jox xaalis te ca muy jël bakkanam, bëri na kuñ jël xaalis te ci lañ koy toroxale. Kon xaalis du teraanga, waaye teraanga pur àllaaxira la. Soo demee bañ ne la at mi nga yaa ngi dugg àjjana, nga dugg àjjana, nee na foofu la réussite nekk. Loolu mooy teraanga. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di junju ni inna akramakum indallahi atqaakum. Man Yàlla daal, ki ma gis ni moo gën a moo ëpp valeur ci man, moo ëpp point ci man, mooy ki nga xam ne moo ëpp point ci wàllu ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Yàlla nee na daal ngëneel natt leen ko ci ragal Yàlla, parce que àddina bi lu tuuti rek nga dem, waaye àllaaxira lu bëri du tax nga dem. Di nga fa dund ay millions milliards yi at te doo dem, te lañ la fa fay mooy continuer. Te fii loo fi am da nga ko fi bàyyi, te loo fi bàyyi dañ koy lekk. Mi ngoog Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wane nag ni ngeen bàyyi xel koor dafay jox jullit liñ tuddee ragal Yàlla. Loolu mi ngi ko wax ci baatam bi ni la'allakum tattaquun. Dëggu na ni su ngeen ooree te sellal ko di ngeen ci amee ragal Yàlla, te ko am ragal Yàlla sauvé nga. Lu mel nii Seydina Ali ñëwaat na ba tey, Ali ibn Abi Talib nga xam ne moo nekk ñeenteelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ni doomu aadama daal valeur am yi ko nit ñi di jox mi ngi toll ci kemtalaay yi bienfait am, maanaam yu baax yi ngay def, nee na ci la nit ñi di natt di la ko tagge. Nee na valeur doomu aadama bi mi ngi feeñe ci ay actam, ci ay jëfam. Nee na nag nit koo xam ne mi ngi def lu baax, tur yu bëree bëree bëri la ko nit ñi di jagleel. Dinañ ko tuddee sang bi, dinañ ko tuddee gor gi, dinañ ko tuddee fej bu mu gàcce, dinañ ko tuddee jullit piir, dinañ ko tuddee yaaram, dinañ ko tuddee borom jom. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan njëkkante leen rek def lu rafet, parce que lu rafet rek moo am solo. Ni muy rafete ci man noonu lay rafete ci doomu aadama yi. Lu mel noonu moom la Ali ibn Abi Talib di waxaat, mu ne wali rijaali alal afaali asmaa'u, wali rijaali alal afaali asmaa'u. Nit ñi daal seetlu naa ni seen kem kàttan ci la ñuy amee tur yu bëri. Moo bon, moo soxor, moo iñaan, moo siis, moo nangam nangam, moo nay. Kooku mooy côté négatif bi.
Moo baax, mooy sang, mooy yaaram, mooy jullit. Kooku mooy côté positif bi. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na loolu moom gis naa ko. Su ko defee nag, ñi nga xamee nag Yàlla subhanahu wa taala foofu bokk na ci lim joxoñ di ko waxtaan ak nit ñi ci fu leen koor mën a jële ak fan la leen mën a yóbbu. Mu ne waaye bu leen mel ni yéefar yi de, Yàllay wax de. Mu ne fexe leen ba bu leen mel ni yéefar yi. Mu ne yéefar moom, li nga xam ne man gis naa ko ci moom mooy dafa foqale, te it àllaaxira ñi nga xam dañuy perte dugg safara, moom ca lay bokk. Li Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax, mu ne: "Wallazina kafaru yatamattauna wa yakuluuna kama taakulul an'am wa naaru maswan lahum." Nee na wallazina kafaru, ñi ñu tuddee yéefar, yatamattauna, dañuy bànneexu rek, dañuy noos noos rek. Wa yakuluuna, suñuy lekk dañuy lekk kama taakulul an'am, ni xar yeeg bëy di lekke. Faale wuñ lu dagan, faale wuñ lu sell, faale wuñ li ñuy lekk ne ndax ger la, seen yoon nekku ci. Yàlla subhanahu wa taala ne wa naaru maswan lahum, ñoom day safara moo nar nekk seen kër. Yéen jullit ni, fexe leen ba na ngeen di lekk lu lew, na ngeen di dalal seen xel, na ngeen góorgóorlu. Lii di préparation boo xam ni il faut ñu indi ko, ñu gàttandoo ko weer wi nga xam ni weer wi yiw rek la. Weer la boo xam ni loo ci amoon ci bàkkaar, loo ci amoon ci bàkkaar, soo ooree ba mu jeex, Yàlla far na ko ba nga commencé waat à zéro, mel ni bi ngay doog a juddu. Te loolu yonent Yàlla subhanahu wa taala, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax. Koor dafa nekk loo xam ni soo demee yomal xiyaam, nga ooroon, nga ko doon oor oor bu sell, suñ lay atte dafay gaawantu daw taxaw buntu safara ni Yàlla kooku ngay atte mosuma rate, weer wu ñëwoon daf ko daan oor, kon jarul nga koy atte, man maa ngi nii maa koy baare, na dugg àjjana. Daf koy rammu. Kooku kii la. Weeru koor rek mooy weer bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla daf ko cité ni dañuy jéng seytaane, dañuy jéng seytaane, dootul mën doomu aadama dara. Su ko defee yow di nga am chance, ndax di nga gis koo xam ne mënul woon ñàkk tux 2 heures de temps, 2 heures de temps yi nekk dina tëx paquet cigarette, waaye muy góorlu ci koor, daal di oor, daal di muñ fajar ba jant bi so, muy doog a tux. Ki doon naan sàngara, nga xam ne doon na naan ñaari yoon ci bis bi, dina toog, dina ko kii. Su ko defee nag mu nekk façon formation boo xam ne un mois la, Yàlla subhanahu wa taala indi ko pour ki doon tux, su amee suy wàññi noonu ba koor gi jeex, su continuer wàññi bi rek, da ngay gis ne dina bàyyi cigarette. Ki doon naan sàngara, su fekkee nga xam ne topp na formation boobu nga xam ne moom la jógee ci koor rek, da ngay gis ne dina bàyyi sàngara. Ki nga xam ni dafa nayoon ba du joxe, waaye ci biir koor gi li mu doon sët joxe ñu ko koy fulal, dina am habitude di joxe, di saraxe. Yaa ngi gis li nga xam ne moom la doon muñ ci làmmiñam ba du xas kenn, dina ci jóge ci formation yi boobu ba dootul gaawati xasteeti. Weeru koor su génnee, soo ci duggee ba génn ci, da nga war a set wecc, parce que sa bakkaar yëpp dafay jeex. Mu nekk formation boo xam ni formation bu la Yàlla may la. Kon lii mooy loo xam ni il faut ñu indi ko ci mbirum koor, comme que mi ngi jub si, xam ngi ñu ngi dugg si ci weer woo xam ne weeru leer la, weer woo xam ne weeru promotion la. Lépp loo amoon ci bàkkaar dina far. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi xalaqa al abda liyacbudahu, wal ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardah. Fa sawmu shahri ramadan al mubarak ibadatun wa min abrazi al ibadat lillahi subhanahu, li anna Allaha subhanahu wa taala nassa fi surati al Baqara: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kalimatu falyasumhu amrun min Allahi bil jazm, wa kullu ma amarahu Allahu yuaqabu man tarakahu. Ibadallah, ma aksara man abaw an sawm, fahal hum muslimun haqqan? Innama hum muslimuna isman la imanan, li anna man taraka salaa amdan bila usrin la yuqbalu lahu baqiyatu al-ibadat, li qawlihi taala: wa aqimu salaa amran jaziman. Wa man taraka zakata amdan bila uzrin la yuqbalu lahu baqiyatu al-ibadat, li qawlihi taala: wa aatu zaka amrun jazim. Wa man taraka sawma amdan bila uzrin لا يقبل له بقية العبادات، لقوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فكلمة فليصمه أمر جازم. ومن ترك الحج عمدا بلا عذر لا يقبل له بقية العبادات، لقوله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. فالإسلام لا يقبل التجزئة، إنما يعتبر بتكملة. قال تعالى: ادخلوا في السلم كافة. عباد الله، ولا تكونوا كالذين يصفهم الله في سورة البقرة قائلا: كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. هذا المثل يمثل الكفرة أنهم يتبعون شهواتهم، كلما وافق الأمر الدين بشهواتهم رضوا، وكلما خالفهم أبوا. كذلك بعض المسلمين الغافلين فهم أيضا يتتبعون السبل، كلما دعتهم شهواتهم لبوا، وكلما مس شهواتهم رفضوا وأبوا. هذا المثال للكافر وللمسلم معا. عباد الله، ما كان لله حاجة إن صمنا أو أبونا، لأن منفعة الصوم كلها ترجع إلينا نحن البشر، لأن الصوم هو سبيل لنيل التقوى، وتقوى الله هو سبيل للجنة، والجنة دار المتقين. قال تعالى: ولنعم دار المتقين. وتقوى الله من الصوم. قال تعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالشيطان يجذب الإنسان إلى معصية الله، والصوم يجذب الإنسان إلى تقوى الله، وشتان ما بينهما. فالقرآن يبين للإنسان أن شهر رمضان المبارك أيام قلائل معدودات بالبنان، سريع المرور. صحيح أنه مفروض على عاتق كل مسلم، لكن مخفف عن المريض الذي لم يستطع الصوم، ومخفف عن المسافر الذي لم يستطع الصوم مع السفر، ومخفف عن المرأة التي تحيض أو ترى دما من الولادة أو كان مرضعة تضطر بالصوم أو يضطر الولد. هؤلاء إنما رخص لهم بكلمة فعدة من أيام أخر. قال تعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا، سيد خير البرية، سيد العرب والعجم، محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، شهر رمضان المبارك هو شهر المقياس. بغير رمضان فالناس سواسية كأسنان المشط، لا فضل لعربي على عجمي، ولا فضل أحمر على أسود، لأن أصلهم واحد، هو آدم وحواء، وكلهم بشر. ولمثل هذا يقول علي بن أبي طالب في أبيات شعر قائلا: الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. إنما التفاضل بين الناس في تقوى الله. قال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. والصوم يؤتي المسلم التقوى.
ذلك من قوله تعالى: لعلكم تتقون. ولمثل هذا يقول أيضا علي بن أبي طالب الخليفة الرابع، قال سيدنا علي: وقدر كل امرئ ما كان يحسنه، بمعنى على قدر إحسان المرء يزداد قدره. وفاعل الخيرات يكثر اسما أسماؤه، يسمى تارة السيد وتارة أخرى الحر، ويسمى المؤمن وصاحب المروءة، وهكذا. بعكس الإنسان المسيء يسب. قال علي بن أبي طالب: وللرجال على الأفعال أسماء، أما الذين كفروا يصفهم الله بالنهم والخسران يوم القيامة. قال تعالى: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من سوء القضاء ومن درك الشقاء ومن شماتة الأعداء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك الله لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقيموا الصلاة والسلام.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.